Asalaamaaleykum mbokk yi, amaan nañ mbégte lool dikkaat yéen ci xibaar météo, di leen xamal kat tekkaaral bi ñu amoon démb mi ngi continué ba tey. Démb am nañ ay taw ci côté Casamance bi ak côté Bawol bi tam, fu mel ni Diourbel am na 50 millimètres ak 7 ak lu tegal. Gox goxaan yi ci des nag taw yi bëriwul noonu, mais Diourbel daal moo raw, jël raw gàddu gi démb. Foofu taw boo xam ne am na solo lool ci baykat yi, mais fi ci des yëpp ci bët gànnaar réew mi, sowu réew mi ak penku réew mi ab tekkaaral lañ fa amoon. Côté Casamance tamit am nañ fi ay taw, taw yoo xam ne bëriwul naam. Li gën a fës nag ci xibaaru météo tey ji mooy ay taw ñi ngi koy xaar ci bët saalum réew mi ak côté saalum bi tamit ñu ngi fay xaar ay taw yu xaw a yemamaay tey ji ci guddi jëm ci ëllëg. Ba fi ci des yëpp nag tekkaaral la ñu am naam. Am nañu ab niir boo xam ne mi ngi commencé dugg suba ci bëccëg gi côté penku réew mi, mais boobu ñu ngi koy topp bu baax. Ñu ñëwaat ak yéen suba ci bëccëg bi ci bulletin météo bi. Ñu xool nataal niir ci Afrique sowu jant, ay niir yoo xamante ni daanaka bëriwul. Boo leen xoolee asamaan si leer na lool, parce que yenn saa yi ñu am ay niir, mais niir yi ñu ngi koy gën a ràññeel ci bët saalum réew mi. Côté Sénégal tamit par yenn saa yi ñu am ay niir yoo xam mën naa joxe ay taw, mais niir yi par rapport ak fan yi xaw na wàññeeku, mais guusaay bi mi ngi fi ba tey. Ba tax na tey yi ci guddi jëm ci ëllëg ñu ngi xaar ay taw. Taw yi fañ koy gën a xaaree mooy côté penku réew mi, diggante Bakel, Kédougou, Tambacounda ba côté Kaffrine. Côté Casamance bi ak côté Kédougou tam ñu ngi fay xaar ay taw. Taw yooyu mën naa dem ba ci côté Kaolack par yenn saa ci guddi gi. Kolda ñu ngi fay xaar, Sédhiou ak Ziguinchor ñu ngi fay xaar ay taw. Fi ci des yëpp nag tekkaaral la ñu am, asamaan soo xam par yenn saa mu leer, par yenn saa tam ñu gis weer bi tuuti, parce que tekkaaral bi ñu koy am ci sowu réew mi ak bët gànnaaru réew mi. Ba tax na tàngoor guddi gi na xaw a fës loolu ci Dakar, parce que na am 20 degré ak 7, foofu mooy gën a fës. 20 degré ñaar ñu am 7 ñu am ko fële ca Ndar ak Matam tam ñu am fa 20 degré 7, 20 degré 5 ak 20 degré 5 ak ñeent ñu am ko ci digg réew mi. Côté sowu réew mi, bu ñu demee ba ci Casamance bi nag naañu am 20 degré 4 ak 20 degré 5, mais fa muy gën a sedde mooy diggante Kolda ak Tambacounda, mu am 20 degré 3. Boo leen xoolee foofu duy am tàng seddaayu guddi gi bu bëri, mais tàng taw yi nga xam nañ ko am fan yi moo tax température bi wàcc na bu baax. Côté Tamba, Kédougou tam nañ fa am 20 degré 3 ci guddi gi. Bu ñu xoolee ëllëg ci àjjuma gi taw yi nu muy demee, ndax na comme ni ñu ko waxee, am na système boo xam ne commencé tuuti ci penku réew mi suba ci ngoon gi, dana dem ba ci guddi boobu nañ ko ñëwaat ak yéen ci bulletin suba bi. Taw yooyu nañ commencé wàllu dugg ci réew mi, dugg ci penku réew mi ba ci côté Casamance nañ fa am ay taw ci suba ci ngoon gi, mais tekkaar lañ am ci bët gaan digg réew mi ak bët saalu ak sowu réew mi ak bët gànnaar réew mi ci bëccëg gi suba gi. Ba tax na asamaan si na leer bu baax ak jant boo xam dina feeñ bu baax a baax a baax, mais tàngaay fa muy gën a tuute mooy Dakar moom 30 degré ak 1, 30 degré 2 ñu am ko fële ca Mbour, 30 degré 3 ñu am ko ca Thiès ak Ndar. Bu ñu demee ba ci digg réew mi, 30 degré 4 lañu am ci gox goxaan yu ba diggante Bawol ak Saloum, foofu 30 degré 4 lañ fay am ak 30 degré 3. Côté Casamance 30 degré 4 nañ ko am ci diggante Sédhiou ak Kolda, 30 degré 3 ñu am ko fële ca capital Ndoukoumane bi, mais fa muy gën a fësee mooy Podor, mu am 30 degré ak 8, 30 degré 5 ñu am ko fële ci Bakel, Tamba ak Matam du moins. Bakel am 30 degré 4, Tambacounda 30 degré 2, Kédougou am 30 degré. Donc mbokk yi, ñu ngi koy xool, tekkaaral mi ngi continué ba tey ci bët gànnaar réew mi ak côté sowu réew mi, parce que fan yii yëpp am na tekkaaral boo xam ñu ngi koy ràññale ba tey, mais am na niir boo xam dina commencé suba ci ngoon, commencé dugg ci penku réew mi, dugg ci bu baax ci digg réew mi. Bon, loolu lañ ci ñëwaat suba ci ngoon pour xool évolution taw boobu nu ñu koy gisee. Donc loolu la ñu amoon di leen ko jox, di leen dox di daje ba suba ak jàmm, wasalaam.